Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk transporteur sénégalais, seen mbokk Asfal mooy taalibe Sëñ Abdou Aziz Al Amin mooy soññi ci bis bu tedd bi nga xamee le 17 janvier ak le 18 janvier ca Palène Sélé Diagne. Bis boobu nag di ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride, ak njabootu Serigne Touba Khadimu Rasoul. Asfal mi nga xam ne nag mooy taalibe Sëñ Abdou Aziz Al Amin, bu ko wootee nag daf koy teg nag ca jàmbar ji nga xam ne islam duutu ko fàtte mukk illa yawmi diin, nga xam ne mooy mbokkam ma, xaritam ba, soppeem ba, Mbay Maane Mbuub. Bis bu tedd boobu nag xam ngeen ne njaboot nga xam ne Madina Mbuub moo nekk ca kanam, taxaw taxawaay bu rafet diggante moo Asfal bu Cheikh Mouhamadoul Al Amin, waaye itam diggante ba rafet, waaye itam ki nga xam ne moo di nag xaritam nga xam ne foo mën dem seen ko mu ànd ak moom, nga xamee moo di Njoogu Mbuub di kenn ci moom, waaye itam mbooleem askanu ngiraaneen. Bis bu tedd boobu ñu ngi la ci woo, waaye képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi la ci woo. Xam ngeen ne bis boobu nag bu ñu ñëwee kan moo leen fay teer? Ki nga xam ne mooy xalifa papaam Serigne Pape Fall ca Jaxaay, nga xamee nag moo di xalifa sunu maam Modou Fall soxna Bey, ak mboolem askan wi nga xam ne moom la àndal ak askanu Palène Sélé Diagne, chef de village ba Serigne Dame Fall, ànd ko nag ak mboolem waa Palène Sélé Diagne, Serigne Moustapha Fall ak ki nga xam ne moo di sëñ Amdi Fall ak waa kër gi yëpp. Tedd boobu ñu ngi lay ci woo. Waaye xam ngeen ne nag as ku ne xam na ko ci wàllu transport sénégalais, liggéeyam rafet ci lool, taxawaayam rafet na ci lool. Ki nga xamee moo di xaritam di soppeem moo di Alassane Ndoye, maire bu Diender, député assemblée nationale, di kenn ci moom, nga xam ne diggante moom Alassane Ndoye kenn wérantewu ko ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko ci diini ji, waaye itam taxaw na ko ci aw askanam wi nga xam ne mooy askanu Palène Sélé Diagne. Alassane Ndoye, maire bu Diender, député assemblée nationale, as nee na mi ngi lay bàyyiloo xel nga soñ mboolem syndicaliste yi nga xamee ñoo nekk Sénégal ak bitim réew, ànd ko ñi nga xam ne moo di MDC nekk ca gaar bu Tëngéej, te nga xam ne as foofa cër bu mat sëkk lañ ko jox, taxawaay bu rafet la. Waaye ki nga xamee moo di Pape Diop nekk ca Thiès, waaye nag seq ko ñi nga xam ne góor a xuma jàmbar jaa ngi noonu, Fallou Samb di kenn ci moom, karama ko gojaa bi, mboolem ñi nga xam ne nag ñoo ànd ci regroupement yi ak fu ñu mënti nekk ci réew mi ak bitim réew, xam ngeen ne nag mi ngi leen ci woo, di ci woo Pape Ndour Kaolack, Pape Thiam Bon Maraîcher, Baba Thiam Bon Maraîcher, Damlo Kaolack, Idika Touba, Abdou Ndiaye Kébémer ak mboolem askanu Kébémer. As ku ko tudd tudd Kébémer, waaye itam da nga tudd njaboot nga xam ne mooy njabootu Oustaz Fall, Ousmane Ndiaye Louga ak mboolem waa Louga, waaye fàttewul itam Modou Ndaw di magam di xaritam Lamine Touré, Ndiol Gueye Kébémer, Jos Aw Mbaylo transporteur Louga, Birane Seck Saint-Louis, Pape Fall Ngom Saint-Louis, Maodo Ndiaye, ah rakkam jaa ngi noonu, xaritam baa ngi, soppem baa ngi, soññil ko waa Kell ak la ko wër, Medoune Ndiaye nekk ca Pido ak mboolem waari saatol Alhaaji Malick As soppey sëñ Abdou Aziz Al Amin mi ngi leen ci woo. Kosiba Njum, Abdou Wade Ayra Law ak waa Goleya, Kadiasi Coloñ, président Bokki Diawbe, Wara Soogi, Papa Gueye Fatick, Fallou Ndiaye Tiwaawoon, Ibra Wade, Pape Sow secrétaire général Tiwaawoon, Dame Samb Tiwaawoon, Modou Ban Tiwaawoon, Tamsir Xulle Yëngal Gësëm, Mbay Ma Fall ca Makka Ndiaye di gorom ak waa Makka Ndiaye yëpp, Papa Ndiaye ak waa Makka Ndiaye gépp, waa Dakar, waa Kébémer, Moussa Ndiaye nekk ca Yëmbal, Soxna Nogay Fall ànd ak waa Yëmbal ak waa Dakar yëpp, Baye Modou Wade nekk ci Njegéen jiite mboolem délégation góor gu baax, waaye Serigne Cheikh Kayre nekk ca ñetti mbar ak njaboot Sëñ Ousmane Kayre ak waa Ndakaaru gi yëpp, waaye Badara Ndiaye ca Mbadiar Ndiaye, genn guerre Sagata, Papa Diaw Sagata ak waa Ngaay Mexe, Mbaalo Dieng Dakar, Pape Diop Dakar, El Hadji Makoura Seck, Ibalo, Birane Diagne, Ibra Fall Linguère Dakar, Moussa Ndiaye Ibnu Ndiaga Ndiaye, transport du ko fàtte de, yal na yàlla yokku la. Waaye Serigne Modou Mbaye xaritam soppeem di àndandoom di mbokkam ak ànd ko Ibrahima Mbaye, Cheikh Ndaw ak Cheikh Mbuub ak Pape Awa Ndiaye, kenn ci moom nekk ci Ndëngur di loxo ndey jooram, Ibrahima Sy, Balla Aïssa, Càbb Mborom Diop, Serigne Diop Touba, Serigne Abiba ak njabootu maam Serigne Aline Ba, ñu ngi leen ciy soññi. Waaye Modou Fall Fass Mbao jiite délégation bi, Mor Sall commerçant yi nag géewul yëpp, Asfal moom Serigne Abdou Aziz Al Amin nee na.
Nga soññ leen, waaye itam di ci soññ nag njabootu Oustaz Fall, di ci soññ Mor Seck nekk ci Kébémer. Oustaz mi ngi ciy soññ kon Papa Fall ci Njaañu Médoune, njabootu Serigne Souleymane Fall ak njabootu Xar Fall nekk Saloum, ak képp ko wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Bis bu tedd boobu mi ngi la ko yëgal, mi ngi ko yëgal nag njabootu bopp gi nga xam ne taxaw nañ ko taxawaay bu rafet, ànd koog magam Oustaz Papa Fall ca Jaxaay, di xalifa sunu maam Modou Fall soxna bi. Ci jiital nag njabootu Oustaz Fall ca bopp ba Mor Fall ak Bintu Fall ak seen i rek, waaye itam bu nu ñëwee nag ànd koog seen i baay ak seen i bàjjan, soxna Ummi Fall Ndiéy, soxna Ngoone Ndaw Touba ak njabootu Moussa Fall ak Bara Fall. Bu ñu xëyee daan jàng Alxuraan Karim, wax ko Yàlla subhaanahu wa taala, ànd koog ima yi nga xam ne ñoo fa nekk, El Hadji Mbuub bi jëm Baye Serigne Mag ngën, Ndonga Mbeng ngën, imam Omar Ndiaye Mbadiar, imam Papa Fall Kébémer, Serigne Abdoulaye Sall Nganna ak Serigne Sidi Kébé mu baax mi. Waaye nag xadara ba mooy jiitu ci le 17 ba ci teewaayu kilifa yu tedd yi nga xam ne moom laa la wax. Waaye itam ka ko jiite di sëñ Mbaye Ndiaye, mu sopp Seydi Jamil, ku bëgg Seydi Jamil, ku fonk Seydi Jamil. Waaye képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñii la ci woo. Waaye bu ñu xëyee nag ci lañ jàng Alxuraan Karim, wax ko Yàlla subhaanahu wa taala ci njiital mboolem mbokk ya fa nekk. Suñu demee nag 5 heures ñu génn nag ca penc ma, waxtaanee nag ak fàttaliku mag ñu baax ñi nga xam ne nekkoon nañ sunu baay Cheikh Fall jàmbaar ca, kenn du ko fàtte. Waaye itam ki nga xam ne mooy Soxna Xadi Fall, kenn du ko fàtte. Waaye itam bu ñu paree sëñ Abo, xam ngeen ne njaboot maam Samba Fall àll réew mi bitim réew, bokk ci ndey bokk ci baay wala jàng alquran, ñi daan nag ñëw fàttali mag ña. Sëñ Abo fàttali nag kan mooy maam Samba Fall àll, waaye itam kan mooy ak njabootam, dana ca waxtaan. Xam ngeen ne ajjuma nag xadaratul juma ba Serigne Mbaye Ndiaye Jamil ànd ko mboolem tund wa ak mboolem taalibi cheikh yi ak waa dëkk. Suñu paree nag julli timis nag teg ca nag ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Omar Seck. Bis boobu nag mu tudd ko nag sëñ Daam Sood. Kon nag ci guddi ga nag sëñ Ahmad Ndiaye Ngiraan ñeme dëkk fonk dëkk dana ñëw waxtaan ci Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fekk si nag xaritam ba nag Oustaz Modou Fall bu TFM, nga xam ne ci dëkk boobu lu cosaanoo, sa baay woote, sa maam woote na. Waaye nag bu ñu demee nag te ba 11h nag foofee nag fa la ñuy jànge-jàng ya ki nga xam ne nag mooy jàng-jàngee kuréel bi nga xam ne ba na ci Palen Sele Diagne ñooy jëkk a jël. Suñ paree jox Cheikh Mbacke Ndoye, suñ paree jox Cheikh Fall di doomu dëkk ba, waaye suñ paree di jox maam Cheikh Akassa, suñ paree nag Pape Malick nga xam ne baas bu mu dugg ñëpp kontaan eggale guddi. Waaye as nee na lii mu def nag da ci soññee rek, ndax xam na ne Palen ci la bokk te dafa bokk ci ay transport, te nag jàmbaar ji l'islam, ke bëggoon Yàlla, ke bëggoon Rasulullah, ke ko fonkoon, ke bëggoon alquran, ke bëggoon diine, mooy oustaz Mouhamadou Lamine Fall. Kébémer du ko laaj, région Louga du ko laaj, Sénégal duñ ko laaj, kooko fonko sëñ Abdoul Aziz Al Amin ba asal mi nekk ci tànk fonk Abdoul Aziz. Waaye nag nee na mboolo bi lu mu rëy rëy mi ki nga xam ne nag kenn la ci moom taxawaayam lool mooy sëñ Moustapha Sy Al Amin, ci loxam rek la koy tabarakallahu, ndax fàttewul itam nag xaritam soppeem sëñ Talla Seck bu cene ba. Waaye nag képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo le 17 janvier 2025 Palen Sele Diagne.
Màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.